Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax, ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Autorité yi la ñuy déglu. Gaston Production ay professionnel lañu. Lamb du métier ci comme ñun. Dañu engagé nag ay xale, préparé nañu, métti na ci ñoom et tout. Mais li ñu mën a wax rek, li yoon wax, lépp loo xam ne mooy tax affaire bi dox, nanu ko def. Ñun on est partant. Bu Yàlla dogalee nag, utal nañ leen solution, wax nañ leen ni lii dañ ko nangu, li ñu doon teg nangu nañ ko. Xëy na ñoom it daañu jàppale, ndax dama jàpp ne police ak lépp it réew mi dong leen ñor ak nguur gi, amuñu intérêt ci lan.
D'accord, réew mi la ñor, mais li jaaxal ñëpp, bu doon incident bi dafa amee ci biir stade bi, mais en dehors de stade bi la tam, loolu est-ce que nit mën na koo sàmmal boppam?
Xam nga, en dehors de stade, lu mu mën a xew làmb la. Ñun ñoo toll noonu, làmba toll noonu, làmb ba événement amee fépp lay yëngu. It man daal li ma la wax, li autorité yi demandé muy police ci lépp lu indi kaaraange ci réew mi, jàmmi réew mi moo ma gënal man sax dugg ci biir làmb di ko seetaan.
Ah, mais li ma jaaxal mooy que ni bu fekkoon sax ban incident, parce que il faut ñu taxaw foofu la Abdoulaye làmb.
Non, xaaral.
Waaw.
Xam nga, autorité bu la lancé message, kilifa bu la nee nangam ut leen ci solution te amuñu ko, ñu dellu si am doomu aadama bu faatu, benn baaram bu foxoj rek dara jaru ko. Léegi buñ nee nag ñun ci làmb la ñu ko sëf, ñun ut nañ solution, ñun arrière nañ ca lañ doon wax, fekk si nañ leen ci. Boo ma dégloo ci samay discours, li ma mës di wax mooy ñun Gaston Production, lu CNG bi d'accord, d'accord nañ ci. Ci Gaston Production, waaw, xam ne d'accord, parce que da ngay organiser ki nga xam ne moo yor kaaraange, ñun mënuñu sécuriser suñu bopp. Te ñaan nga Yàlla boo oowee nit ñi ñëpp ñu di ci jàmm, ñun loolu rek la, amuñu problème ci loolu. Li yoon li ñuy xalaat ne bu ñu ko defee réew mi jàmm am ci ñëpp, ñun loolu ñu gën a wax.
Mais kon li nit ñi di wax naan nit ñi bëgguñu làmb, jàppalewul làmb.
Dama ne buñ ñu bàyyee ñun Gaston Production, su nekkee ne état bi xalaat na ne lii bàyyi nañu organiser dimanche 16h30 nañu siffler làmb, ñu amuñu boobu problème. Ki bëgg a seetaane làmb waaj ko ci 6 mois, 7 mois ba préparé ba benn bis des, damaa jàpp ne entre 30 minutes et 40 minutes du tàddeel kenn, balaa 18h30 jóge fi ñibbi.
D'accord, mais bu sifflé 16h30 tam à door gé supporter génn war a ñibbaat, ndax da ngeen di wut ay sécurité yu topp nit ñi ba ci seen kër wala nan ngeen bëgg?
Non, loolu responsabilité yoon la. Ki la ni defal nangam, defal li mu war a def, li mu war a def doo ko jàngal. Ñun duñ jàngal police liggéeyam. Loolu rek ngay wax ji.
Ah, man ngaa sàmm stade bi waaye sàmm mbedd mën yombul de.
Déedéet, mais loolu du suñu domaine. Man mii sax mënuma am kaaraange gu wóor. Yoon moom police moom dama lay wax ne la benn débat moo fi am. Li police wax, nun Gaston Production ca lañ d'accord. Lépp luy tax jàmm am te ñëpp na ci jàmm, ñun loolu lañ bëgg, bëgguñu leneen.
Moo doon te de woote na open press tey, ndax danaa am déet?
Ah de, loolu ba tey xam nga tey ji bu sécurité ne mënu ko jox kenn, lu ma amut mënu ma ko jox kenn te mënu ma ko demandé. Li mën a wax daal mooy wax ji mooy jël nañ ay point, li ñu demandé woon def nañ ko, ànd nañu président CNG, ànd ak le porte-parole Kañ, defal nañ leen ko ci kayit, bu ñu leen ko yónnee suñu d'accord ci ñëw ñu dellu si jàmm. Waaye nag li dox ji wax ji yëpp coow li bari bari, làmb il faut ñu xam ne mbër la, moo ci mbër la, ñi ci des ñëpp c'est des hommes d'affaires.
Koo xam ne nag sa business ngay defar du tax réew mi ñu gaa yi bàyyi ko mu dem ci ndox mi nag.
Mais tey ñi di jëyee ji amaana mën nañoo bañ a bokk ci mbër bi, mën nañoo bañ a ñëw ci stade bi, nekk ñeneen ñoo xam ne dañoo créé, parce que tey fulu làmb daa jaboot, làmb ji mën naa jeex matu kenn jóge fee tey dagg def la muy bëgg a def tey. Loolu est-ce que dina neex a maîtriser?
Bayre làmb ñu moytu.
Nooy moytoo?
Ah, mooy defaru rek.
Ah, làmb
Non, liñ ci nit bu la laajee dara lam lay laaj nga def ko, la ca def lu xew sa yoon
Làmb ji am arène nationale, coow la amee fee ci péage yi, Loolu lu ci
Déedéet. Man damay waxtaan ak yéen toute la presse, bu leen communiquer noonu, d'accord ma.
Acca non, d'accord kon.
Dama d'accordul loolu. Xam nga tax D'accorduma.
Lan nga d'accord?
Dañ ñu waxoon ni ñu dañ bëgg làmb ji di teel, lañ ñu laajoon amatul, mënuñ ci dara. Léegi nee nañ ñu léegi ñun ki nga wax ne ko lii laa bëgg nga def ko, defu ko, erreur am na, mënoo moytu.
Loolu c'est qui la faute? Parce que jox na leen heure, lu tax respecté wul heure promoteur?
Waaw, mais non, xam nga tey jii boo soufflé mën nañu yéex a soufflé, erreur bi day engagé ñëpp ci ñun ñëpp ñu ne ci làmb ne ko ñëpp yanu, maanaam bu ñu jël responsabilité yen ko kenn, ñun ñëpp la sunu li ñu war a def mooy nee nañ ñu lii lañ bëgg, ñun ànd nañoo ak ñoom ci lañ bëgg, jeex na.
Dernière décision bi léegi lan la?
Def nañ li ñu laaj, yónnee leen ko, am na lu ñu bind jox ko la porte parole ak ñëpp, buñ ko bindee jël ko joxe ko, xëy na peut-être bu nekkee d'accord nañ ca loolu ñu dellu si ci question, bu ñu dellu si wul fa laay xam ne ñu toog xaar rek.
Kon daal ñu bokk déglu rek.
Ah, saa waay, bu la police ne déglu ma, da nga ko déglu nag.
Ku mu ne déglu nga déglu.
Est-ce que mënuñu woon tamit aviser li nga xamante ni mooy le président CNG avant communiqué bi di génn?
Yàgg nañ ñoo avertir, dama ni avisé bi ngay wax yàgg nañu ko def de, dëgg rek la yàlla bëgg. Bu tooñ amee ñun ñu ne ci biir làmb dañuy wax noo tooñ, yàgg nañ ñu wax ne yem leen fii, yemunu fa. Kon nag bi leen fi indi benn problème wala polémique, police daal moo ne taxaw leen, ku la taxaw leen da nga taxaw, ku leen ku bëgg a dégg leneen loolu ca fekk yow la.
Jërëjëf Abdoulaye.
Pour làmb mën a continuer. Lu ñu waxtaanee fii suñ ko appliqué, incha allahu rabbi, je pense que dinañ mën a continuer suñuy activité sans aucun problème.
Quels ont été les points marquants de cette discussion?
Les points marquants mooy bon, xam nga jël nañ ne làmb dafa war a commencer à partir de 16h30. Je pense que loolu dañ koy respecter dorénavant, et suñ ko respecter dorénavant, normalement au plus tard 19h war nañu mën a siffler le grand combat. Suñ ko siffler, normalement balaa timis, normalement ñëpp dinañ war a mën a quitter ba jullee timis seen kër, même voir le jël bu mujj bi ñu mën ko seetaanee ci journal télévisé comme il fut un temps. Il fut un temps quand même, làmb da nga daan seetaan ñibbi sa kër, journal télévisé bu 20 heures ñu commentaire ko, seetaan jël bu mujj bi. Donc foofu la ñu war a delluwaat rek, te incha allah ak décision yi ñuy jël tey, je pense que dinañ ci jël.
Est-ce que mën nañu am yaakaar que dimanche di nga tëgg, Makane dina tëgg?
Ah, loolu laay ñaan, parce que tamit c'est dur nga def sa alal ci ay journée, investir ci dara, bëgg xam nga rek jàppale au moins la jeunesse de notre pays, ba pare ñu ñëw ba dimanche ñu ne la làmb du am. On a dû parler, on a weñ bi du ma bàyyi, on a dû parler. Donc waxtaan nañ bu baax. Comme ni ma ko waxee rek, suñu tënkee ñu être ferme ci décision yi ñu jël tey, ministère bi su ko xoolee ba ne ok, comme d'accord ngeen ci lii, dinañ continuer, su boobaa xëy na dinañ lever mot d'ordre.
Est-ce que amu leen yaakaar vous êtes en train de payer les pots cassés li nga xam ne moom moo fi xewoon week-end
Waaw, on est en train de payer ce qui s'est passé, mais il y a pas de souci. Nous tous, on est des promoteurs. On a vu les failles, on va corriger, on va limiter les billets comme il se doit, on va faire tout notre possible pour wàññi loo xamante ni lu bëri daf fi doon am. Donc décision yooyu suñ ko respecté rek, incha allah, defe naa ni làmb daan amee dinañ ko continuer di amee noonu. Ñaanuñu yàlla kenn ñu agressé la wala ñu kii la. Man yàgg naa wax, sama première satisfaction mooy nit ki ñëw ci jàmm, seetaan ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Loolu la ñuy yéene ñëpp, te incha allah dorénavant moom ñaan nañ loolu muy am ci làmb yi.
Xanaa ko ne spectacle amatul léegi.
Spectacle, c'est
Maanaam ay feux d'artifice ki yéen yooyu nga xam ne day tax làmb ji gën a guddee.
Bon, spectacle war na mën a am, parce que bon, 19 heures, spectacle en général mi ngi am, feu d'artifice yi mi ngi am en général le dernier combat. Le dernier combat lëndëm na, donc à 19 heures suñu taalee suñu feu d'artifice, normalement le spectacle sera toujours là.
Dañ daan gis Gaston Production bu musaana tëgg ay journée mag, daraan wàññi combat yi def ko cinq combats, mais nag dañoo gis am na promoteur yoo xam bu ñuy tëgg dañuy jël ay 10 grands combats def ko ci benn takkusaan.
Père Gaston, yàlla na ko yàlla yërëm. Donc tout ça, c'est visionnaire la woon, xëy na lii rek la doon xool. Bu daan limiter ses combats à cinq, six, maximum sept. Ci loolu lañ nekk. Bon, là su Gaston Production defee 10 combats nii, c'est parce que daf ci dugal claf. Mais en dehors du claf, on se limite à sept combats, six combats. Ñun loolu mooy suñu politique. Par exemple le 4 avril, incha allah, làmb ji su amee, Claf du am. Donc les combats seront limités à six ou sept combats, incha Allah.
Mais combat yi mag yi ñuy boole tam ci benn bis, est-ce que bokkul ci li nga xamante ni?
Waaw, loolu aussi war nañ ko xoolaat, waxtaanee nañ ko. Xam naa ni dorénavant, bon, on va essayer de voir comment limiter ça, parce que vraiment deux grands combats rek biir arène nationale feesal na ko del. Maintenant on va essayer de voir, ah, avec ñun en promoteur, ah, ñëpp laay waxal. Décision bu ñu jël mooy jéem a réglementer loolu avec le soutien du CNG, incha Allah, pour quand même éviter certains problèmes.
Mais li Gaston Production def dafa mel ni Gaston Production la concerné, mais war na mën a concerné promoteur yëpp, muy promoteur bu tëggati combat au delà de 10 combats, ñu fexe ba wàññi ko, ñoom ñëpp ñu déggoo ci pour que lamb ji du mën a teel a tas ndax kenn 10 combats mën na
Waaw, on a vraiment, on a proposé ça. On a proposé que grand combat yi su amee rek ñu limiter ko à sept combats. Maintenant reste à voir le promoteur s'il va accepter ou pas. Mais même su ko accepté wul sax, même décision bu ñu jël à démarrer les combats à 16h30 dans les normes, même su amee 10 combats war na mën a jeex à 19h. Voilà, léegi lutteurs yi tam ak nañu respecter rek li leen CNG di wax, parce que des fois tam nga sangu pendant 30 minutes, une heure de temps ci ay affaire yu cumukaay yooyu, war nañ xoolaat seen bopp, parce que loolu mayul kenn ndam.
Le timing.
Je pense que à toutes les fois su ngeen xoolee ki gën a yàgg ci affaire mystique, la plupart du temps soo xoolee à 80 % moom mooy daal. Donc loolu vraiment na mbëri entraîné wu, gëm seen doole et puis jàll ci leneen.
Kon yéen promoteurs yi, yéen a ngi xaar bis ñu disqualifié benn mbër ci wàllu préparation mystique bu
C'est bon.
Ça peut arriver.
yàgg.
Ku moom li?
Ça peut arriver. Ça peut arriver.
Non, non, am na solo.
Ku moom bi?